Pour dellu si ci moment bi ñu nekk, moment solennel fii ñu taxaw fii ci Diourbel di célébrer semaine de l'alphabétisation, di wax ci alphabétisation ak si suñuy kan, suñuy langue, suñuy làmma yi nga xam ne moom la ñuy wax ci Sénégal yépp. Sénégal dafa jël option ci ndigalu président de la République que ne njàng mi dañ koy teg ci fi gën a kawe ci ay projet yi gën a rëy yi président de la République def ba mu nekkee président. Projet bi éducation yi jëm ci secteur de l'éducation yi moo ci gën ëpp doole. Ci secteur boobu nag, alphabétisation, président de la République daf ko jox place bu rëy a rëy. Démb mu ngi may fàttali que ne dama war a gën a taxawaat man ak samay ministère ci alphabétisation. Dem na ba joxe ay orientation ba ne ma naa jël moyen yu mu jar. Fatou seede la, waxtaan ak ñi nga xam ne ay spécialistes lañu ci alphabétisation, parce que Sénégal tamit nañ ko nangu ñiy def ci alphabétisation. Maa ngi profiter ci occasion bi pour sargal leen, pour di leen wax ne ñoom tamit fànn bi ñu féete ñu ngi ciy taxaw ni mu gënee, di jàppale Sénégal, di jàppale askanu Sénégal. Donc président mu ne ma naa jël moyens yi nu mu mën a toll pour ñu xool, réfléchir. Ma jël spécialiste yi fu ñu nekk, ma boole leen, ñu daje, ñu dem waxtaan, génneel ñu projet bu nga xam ne mooy tax nag ñu développer suñuy langue nationale, muy kàllaama yi nga xam ne moom la ñuy wax. Gouvernement du Sénégal ak ministère de l'éducation nationale, dëgg la, ñu ngi ciy liggéey ñoom ak partenaires yi, et que def jàpp nañu ne fii ak 5 at ci kanam, xale bi bu dalee bu demee école, buy jàng, day commencer jàng ci làmmiñu bi mu nàmp. C'est ce qui fait que taxawaay bi ci alphabétisation dafa am doole, parce que ku amul, ku munul jàng, munul xam adduna bi ak ordinateur yi, téléphone yi, léegi lépp looy def rek ci adduna bi yëpp lay xew. Ku nekk fii Dakar da ngay xam lu xew États-Unis, da ngay xam li xew ci adduna bi yëpp. Te loolu li la koy may mooy nga mën a jàng, nga mën ko lire. Loolu lu am importance la. Ce qui fait que journée bi nañu jàpp ne neex na lool ñu taxaw fii célébrer ko, wane résultat yi ñu def, mais buñ fi jógee dañoo war a gën a taxawaat. Dinañu développer ñun ci ministère de l'éducation nationale, ñuy jàngale ni ñuy liire, mais ñuy def tamit di jàngal jigéen ñi, di jàngal xale yi, di jàngal mag ñi, ñu xam seen bopp, xam seen aduna, xam naka lañ ciy taxawee, parce que adduna bi dafa changé.
Bu ñu nee alphabétisation nag yaatu na, ni ci góor amee wàll noonu la ci jigéen amee wàll. Waaye ñun de jàpp nañ ni ñun jigéen ñi ñoo moom alphabétisation, ndax xam naa ni bu ñu wàññi woon li jigéen di def ci alphabétisation, bi ñu wàññi woon énergie bi ñu ci am ak engagement bi, mun nañ def alphabétisation au féminin, ndax jàpp naa ne jigéen ñi ñoo ko gën a soxla te ñoo ci gën a am taxawaay. Kon monsieur le ministre, juumoo bi nga ñëwee Diourbel di fi clôturer lii di semaine bi, juumoo bi nga jëlee ku mel ni Ndeye Naam boole ko ak samay jigéen ñuy liggéey, parce que liggéey bi da doon doog a door, te foog naa ni tey day nekk déclic bi pour mu gën a yaatu, parce que au-delà de yéen ñëpp ci lañ bokk. Et là je parle en tant que ministre de la femme. Chaque fois dama koy wax jigéen ñi, politique temps la, développement temps la. Politique day jekk benn temps bu gàtt, mais buy gaaw a jeex. Or le développement, tout le temps jigéen ñi dañ koy soxla. Et man dama leen di woo saa su ne ci développement. Je vous dis chaque jour, lu ñu leen jox muy instrument, jël leen ko comme un instrument de développement, c'est-à-dire day transcender ñun les hommes politiques. Au-delà de ñun ngeen continuer nekk ci, ndax loolu mooy dëgg. Suba Fatou Diané du fi taxaw, mais alphabétisation bi dafa war a continuer. Gannaaw suba Cheikh Oumar du fi ne, mais alphabétisation day continuer. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy bànqaasu état, ñëpp bokk ci, ñëpp yam ci. Kon na gën a yaatu, na gën a tasaaroo, ku ci mën a jot xëcc leen ko indi ko, ndax lii ñuy wax ngëneel la, te ngëneel bi jeexantal bi ci askan bi la, te yéen a ko moom. Man loolu mooy sama cri de cœur, na yaatu.
Woo leen ñëpp, toutes les couches sont concernées, parce que nag jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Fi may daanelee mooy alphabétisation. Chaque fois dañu koy wax saa suñu amee daje, dafa nekk instrument boo xam ne mënu leen ko ñàkk. Man damay wax ak jigéen ñi saa su ne, ma ne leen autonomisation bi ñuy jooy, production bi ngeen bëgg, liberté financière bi ñuy wut, boo leen ko bëggee, il faut ngeen boole ci njàng mi, parce que ça sert à rien de produire et que suba boo leen xam noo leen koy jaayee. Ça sert à rien de ne pas comprendre lan mooy épargne, lan mooy crédit, naka la ñuy wàññee, naka la ñuy dencee. Yooyu yëpp njàngum alphabétisation bi dañu ci yombal. Donc dama leen ci woo encore une fois, autonomisation bi ñuy woote, liberté financière bi jigéen ñi bëgg, développement bi ñuy woote, mënuñu koo def bu fekkee li ngeen war a xam ci njàng xamu leen ko. Njàng nag mën na nekk wolof, mën na nekk mandeng, mën na nekk français, mën na nekk langue bu ci ne. Bu nu am complexe ñu wax suñu langue, bu nu am complexe ñu gëstutu suñu langue, bu nu am complexe ñu porter suñu langue yi. Ñun de dañoo jàng tubaab, mais tey bu doon dañoo jàngale wolof ca école ba, doon nañu raw fii bu yàgg, ndax balaa ngay comprendre tubaab bi, yaa ngi perdre temps bu baree baree bare. Yéen nag dañ leen woo ci li ngeen nàmp, ñu jàngal leen ci noo leen koy utiliser ba mu nekk instrument.